Sénégal, mbokki Touba ak li ko wër, yow mi doon laajte le 22 mai bii nu jëm lan mooy xew, ah, nee naa la ubbil say nopp te diglu ma wax la lan mooy xew. Le 22 mai 2022, mariage exceptionnel la diggante Mati Diagne ak Sang Mbay. Du ma tàyyee di leen wax, mbëggeel balaa ne xol yi ferenkulaay ci yëg-yëg gu amul lim. Nee naa la ginaar du topp kuy tax ni bàyyi kuy booj. Suukar boo ko yónnee ci ndox mu del si waat, xamal ni yéegul. Su ma dee wax ci diggante Sang Mbay ak Mati Diagne, sama xol bi day seet. Yéena na askan wi te moo daan. Ah, borom le 22 ak le 23 laay waxal. Mbokk yi, mariage bu amul fenn le 22 ak le 23. Ah, mariage bi nag moo ngi amee foofu le 22 foofu ca Touba Kër Ñang. Ah, waa Touba Kër Ñang, kon waaj leen, ku ci nekk rek ak sa bis. Nee naa la terewut bis yi dajee. Waa Touba Kër Ñang, le 22 mai 2022, yéen rek rek yéenay borom. Bu ko defee ñu xëy le 23 waajal ceet gu amul fenn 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 foofa ca Touba Ndaamaan. Kon le 22 waa Kër Ñang yéenay borom, le 23 waa Ndaamaatu yéenay borom. Nee naa la bis du tur nag a borom lay tollool, te ku tax ngay tax te mosoo taxaw ni yow mii maa tax ngay tax, soo goree war ngaa taxaw ni ko yow mii maa tax ngay tax. Kon nag Mati Diagne nee na le 22 dafa bëgg a taxaw jàkkaarloo ak Sang Mbay. Sang Mbay mi nga xam ne mooy aljanaama, di góor gi mu doon wër ba mu juddoo ba tey. Sang Mbay moomu nag nee na la bëgg a jàkkaarloo, wax ko li muy yëg ci moom ak bëggeelam fan la toll ci moom. Ah, kon nag mbokk yi, nee naa leen waaj leen le 22 ak le 23. Nee naa la ndox mi yokk mar benn gox rek doy na ca. Te diggante ñaar ñi samedi ak dimanche la, bis doxul ci diggante bi. Nee na nag moo ko yëgal xarit yi, àndandoo yi, dëkkandoo yi, rawatina ñi bokkal koñ, ñi muy àndal guddeeg bëccëg, bàyyul kenn. Kon nag le 22 ak le 23 waajal leen ko, diggante Mati Diagne ak Sang Mbay cey le 22.
Li ma doon seet gis naa ko, càkk mbëggeel gi ma doon wër am naa.